Sentiment de satisfaction, parce que def nañ fa 2 at. Yàlla def na juillet 2024 la ñu fa président de la République tabboon ngir ànd bu ñu ànd ak moom ci bokk gëm-gëm. Xëy na dem nañ ba bokkutuñu gëm-gëm, ñu ñëw mu tombeek juillet 2026, Yàlla def ñu jëluñu fa. Sentiment bi ñu ci am mooy sentiment de satisfaction, parce que def nañ fa liggéey bi comme ni ñu ko waree, ci doxalee ko ci gëm-gëm bi nga xam ne moo ñu boole woon. Alors liggéey boobu nag, liy wane ni ñun am nañ ci satisfaction mooy à la veille de notre limogeage, tase nañu ak ministre bi nga xam ni moom moo ñu jiite woon ci liggéey bi. Ñu def ak moom jataay ci liggéey bi, mu xamal ni ñu liggéey biñ ko présenté noonu, nee na mooy jataayu liggéey bi mu gën a rafetlu ba mu jëlee fonction ak léegi. Mu xamal ñu tamit liggéey bañ fa def mooy liggéey bi ñu war a def ci CROUS yeneen yëpp. Kon loolu ñun day feddal suñu satisfaction ci ni la taxoon ñu teg ñu fa, def nañ ko. Li ñu suñu yéene bañ amoon nag ngir réew mi, ngir dëkk bi, moom la ñu ñëw di ko yeesalaat ak plus d'engagement, ak plus de détermination et toujours derrière le président Ousmane Sonko. Waaw, jàngat bi ñu ci am moom, c'est très simple. Suñu bopp la ñuy jàngat ñun, suñu conscience mooy la taxoon ñu dugg ci, est-ce que ñu ngi ci ba léegi? Loolu moom, buñ ko jàngatee, dañuy feddaliwaat suñu laxasaay, nu ko soxna Awa di waxaat sax, suñu jaajukaay yi, xaw ma nu mu koy waxee, gën a jaajuwaat, voilà, gën a jaajuwaat ngir la nga xam ne moo ñu boole woon, ñu gën ko dëgëral, fexe ba dara du ko soppi. Ku soppeeku nag, yaa xam la tax nga soppeeku, waaye ñun danañu fexe ba soppeeku moom duñ ko def, ci engagement, ci gëm-gëm ak ci détermination. Loolu kese lañ ciy jàngat, di ci woo askan wi ñu ak askanu, rawat na askanu Daaru Musi, ñu xool est-ce que président Ousmane Sonko lim ñu woowoon ñi ngi ci ba léegi, ak ñun ñi ko nekkal ci dëkk bi, est-ce que liñ leen woowoon joxoñ leen Ousmane Sonko, ndax ñun ñi ngi ci ba léegi, ak ndax Ousmane Sonko mi ngi ci ba léegi.